Nangam famille yi dafa bëri woon ci réew mi ak fan si club. Léegi am na ku ma gis ñuy estati sax ay mbër naan ndeke kii laa daan àndal. Divertir yooyu nga génn ci bopp ndaw ñi. Président nga indi ay phosphate nañu mi ngi fii. Léegi ay fans club phosphate ñoo am. Fans club di bul yàq sama émission bi, bul yàq sama dafa yee ndaw ñi.
Dafa intéressant.
Li ci article yi. Fans club yi nga xam ne xew-xew wuñ mas a génn Sénégal fi mu ne waruñoo tabaski.
Waay déet waay.
Waaw, mënuñu ko, mënuñu ko.
Li nga wax nii nag ëpp na de.
Maa la ko wax de, bu dee 199 yépp dañ koy lebi te am tabaski boo koy lebi wàcc na la. Ñi fi mën a tabaski bariwul. Ba pare ñu bëgg koo def farata. Ñun murit màggal mooy farata ci ñun. Mag ña àndoon ak Serigne Touba am na ci ñoo xam ne seen xarum tabaski sax dañ ko daan yeew ba màggal ñëw, ndax màggal la gën ci ñun tabaski. Sunu maam Ibrahima sax ñu ngi koy dëgg la de, loolu lépp am na solo, taarix ci rafetal la, waaye ku ci nekk dafa am sa cëslaay ak foo bokk. Ñun ñu fexe ba di ñu gëmloo ay sunna, bëgg ñoo sàkketoo, di ñu indil ay folklore yoo xam ne waa ji ñëw nag li doon nelaw mu ne ko pëkk pëkk nañu ndaw ñu jóg leen. Ñu ne ko Sonko fu ñu jëm, mu ne am na ñu yor seeni milliards di ci lekk di ci naan te yoon amoo leen million. Ñu ne ko loolu nu mën a nekkee? Sonko bi mu ñëwee lim njëkk a def mooy dafa rajaxe assemblée nationale. Ñu ne ko moo tax Sénégal yi bëggut ku baax. Ñu ne ko fii doo fi nekk di ñu feeñal, dañ lay génne. Yàlla na ko dinaa la jël jox la lu gën assemblée nationale. Mooy lan? Sa peuple jóge fa, waxuma la jox ay maire yu ay palo. Man ba ma gisee paluk Sonko dafa yàgg. Moo tax bi mu am mu jël maire bi am ko moo ne ma sëñ bi Sonko falu, ma ne ko li ma gis ëpp na lii. Fexe ba li ñu daan nax lépp dana la télé sax boo koy seetaan bu ñu lay wanee caaxaan fay ko. Waa ku mel noonu ku ko am dijje nañ waxante dëgg. Ku mel noonu nga xam ne tey suñu mbokki diaspora bi discours Ousmane Sonko fi mu ne Sonko wax na lépp, wax na lépp, wax amatu fi. Discours Ousmane Sonko boo koy déglu jërul ngay jàng article 27, jërul ngay jàng article 69, jërul ngay jàng benn article, puisque lépp dala koy tegal, décortiquer la ko, wax la fi nga jëm.
Donc looloo tax live yi muy def.
Non si.
Mais c'est parce que mënatul live. Jibi Gueye Ndiaye, Pape Jibi Gueye Ndiaye nga xamante ne mooy chef de protocole bi moom aussi.
Waaw.
Duggatul ci kër gi. Est-ce que information boobu lu wér la, ndax mbir la moo xamante ni bii aussi bu ñu ko waxee rek boykat yi am na lu ñuy préparer.
Président Ousmane Sonko damaa gis ñu jàpp ko bisub àjjuma ba noppi ñu tëral ko ci lu mel ni ab jaak. Xam naa nag dinañ na waxati nañ président Ousmane Sonko. Moo tax ndawi Sénégal yépp maa ngi leen di tàllal sama loxo. Man damaa gis président Ousmane Sonko bisub àjjuma. Xam naa nag dinañ ne kii moom xanaa ab dëmm la ak lu muy gis. Ma gis ko ci auto police bisub àjjuma, man maa ko wax, maa ko gis. Président Ousmane Sonko man maa ko gis. Xam naa dinañ ne diw waxati na. Man nag damay gis te sama waa ji lépp lu ko bëgg a laal ma gis ko.
Bisub àjjuma.
Dama koo gis de, dama koo gis jëxërën. Damaa gis président Ousmane Sonko bisub àjjuma ñu dugal ko ci lu mel ni ab fourgon. Man maa ko gis.
Mu nekk ci ab fourgon.
Man maa ko gis président Ousmane Sonko mii. Bu leen neexee nag ñu saase bis bi, maa ko gis. Wa rabbul kahbatu musarraf, ma tellu gisaat président Ousmane Sonko sel yëre bu mel ne lu vert xal la ba noppi sëngéem toog di jooy. Wallahi alazim.
Ah bon?
Wallahi sëngéem toog di jooy, man maa ko gis. Waaye jooyee jooyi xéewal la. Moo tax képp ku xamoon li ci xolu Sonko wala nga xam lii dëgg-dëgg président Ousmane Sonko yéene mat na te Sonko am na ndam. Li mu bëggoon ci Sénégal waxoon naa la ko, nee naa la am na lépp. Xam nga lu ko dese? Dem toog ñi seen loxo takk mu yëlëb leen ñu génn toog ne ndaw ñu ñëw doxal réew mi. Sonko dugg ci palais bee ko ci dese, dem toog ci biir palais bee ci des, mais liñ waroon a xam lépp wax nañu ko te xam nañ ko.
Yow yaa ngi koy seen ci palais bi ba léegi wala seen?
Man maa gis président Ousmane Sonko ci biir palais wu Sénégal de la République. Man Serigne Mara moom Serigne Saliou. Candidature am li ma la waxoon nii moo gën a leer ci candidature yi. Wala yow man damaa yab yàlla yow.
Ah.
Li may gis ci seet barke yonent yàlla Muhammad ñi koy gis fii bariwul te kilifa yu bari ñi ngi ci état bi seeni waajur.
Kilifa yu bari ñi ngi ci état bi, seeni waajur nañ jóg xool leen. Ay wax laay wax nag, bugguma tawat joo xam ne day tàmbalee ci waajur wàcc, te bu boobaa lu bari dana raaf. Moo tax wallaahi alxasim, mbir mi dafa tàng jër te dafa des, te képp ku yaakaar ne sab loxo moo tax gis nga bu toog baa toog weesu wut sax toog waxtaan. Ah, maa la ko wax de, ma ne baa toog waxtaan weesuwul. Barke yonent Yàlla Muhammad, li ma gis ci président Ousmane Sonko, ku Yàlla bind mënoo fexe ba du ma ko wax, xanaa nga jël sama bakkan. Maa koy seetal Sénégalais yi di leen wax fi mu toll. Fi mu ne sëngéem na, jaaxle na, mi ngi jéem a dalal seen xel nag, waaye président Ousmane Sonko sëngéem na lool, ak njabootam jaaxle nañ lool, dañoo am courage rek di mel nii. Wallahi alxasim, président Ousmane Sonko jaaxle na lool, jaaxle na lool, te bu ma doon amub yërmande moo tax man santaat naa Serigne Saliou, te sénégalais yi mënuma leen a bañ a wax lii, force ma informer leen ko. Président Ousmane Sonko sëngéem na lool te jaaxle na lool. Billaahi wal kitaabi, président Ousmane Sonko jaaxle na te sëngéem na.
Mais sëñ
Xam nga ci lan? Doo ma laaj ci lan?
Ci lan? Bien sûr, yow rek lañu tey dama la bëgg déglu parce que tey da nga ma indil Sénégalais yi, moo tax tey dama lay déglu.
Sonko dafa toog waxtaan waxtaanu biir nii, xam nga lu mu wax? Dane bu doon sama jëmmi bopp damay génn réew mi, du ma toog sax Sénégal, waaye ndaw ñi seen bakkan des. Sonkoy wax de, na Sénégal yépp xam ne lii may wax Sonko ko wax. Ndaw ñi dee ci combat bi, man président Ousmane Sonko yàlla na Yàlla jël sama bakkan sax, bu dee projet bi naruma koo yeggale, ndax ndaw ñi faatu duma leen wor.
Sonko xelam daa new.
Kim toogal na ko président Ousmane Sonko, mu ne ko naam, mu ne ko sénégalais yi duñ la wor. Sonko na xineet xool ko. Lii ma leen di wax nag, xam naa dinañ ne sëñ Mara nangam, barke yonent Yàlla Muhammad, président Ousmane Sonko ci boppam laa la wax, jaaxleem gi yépp lii la. Procès bii biñ ko sosee la ko dalee ci Ami Dia, ah ma naan am baal leen ma de, ki faatu woon kii Kër Massar, indil ma terrain Kër Massar, femme ba fa noppalu woon, bokk ci Pastef ba procès bi sosoo ba tey ba ci ki mujjee faatu. Président Ousmane Sonko nee na 2024 Sénégal dafay jaare baax ba faw, wala 2024 Sénégal jaar fi du baax ba faw. Bu doon Sonko day wax tey, man mën na maa wax ci kàddoom. Xam nga lu mu ci tegaat? Nee na képp kilifa diine gu nekk ci réew mi di Sénégal, bu dee ak cofeel daf laa defub sëriñ ba noppi def la doom, maanaam yow mi nga xam ne yow yaay kilifa gi, président Ousmane Sonko sa doom la. Ay waay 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 waay, li may Sonko baal ma, dinaa ko wax force la. Président Ousmane Sonko nee na kilifa diine gu nekk ci Sénégal gi fii, moom doob sëriñam romb nga ko, waaye dafa ñëw def doomoo, def nekku doom ci biir kër gi. Lenn rek la soxla, ñu ñaanal réew mi, te ku gëm Yàlla la nag. Fi mu tolloon ci jamono yee, nee na am na ñoo xam ne bañ fay toll dañoo wuti wàllu, waaye innama ahmaluhum binniyaati. Président Ousmane Sonko nee na laa yukallifu laahu nafsan ila wusxaha.
Sonko qui parle.
Laa yukallifu laahu nafsan ila wusxaha, Yàlla du teg jaam bi mukk mukk lu mu attanul. Sénégalais yi, président Ousmane Sonko moo waxaat daat ne wallahi alxasim, njiitum réew mi bu ko doonee bëggut sax salaire bu mu ci am, moom Sénégal la bëgg, nee na mu baax. Sénégalais yi waxuma de, xam naa dinañ ne ma, waaye mënul ñàkk ma wax ko. Président Ousmane Sonko nee na bu amee lu muy dara lu muy regretter wala lu muy xalaat, xam nga mooy lan? Mooy yeex a dugg ci politique, nekkoon Sénégal heure bii passé na fii. Waaye procès bii it mi ngi dalal xelu ñëpp daal ne ku dul Yàlla suñ borom mënoo fànq procès bi. Procès bi day yegg ci jàmm, Sénégal jaara fi baax ba faw.
Président Ousmane Sonko dafa wax lu dàq loolu. Nee na justice lu am solo la. Buy génn di wax, moom yoon lay wax. Moom ci boppam buy génn di wax ak sénégalais yi, yoon lay wax. Waaye sénégalais yi, suñu justice bi ak suñu yoon bi ni muy attee, lan moo tax nee na moom bu dugalee plainte duñ lijjanti ay plaintam, te moom ku ko plainte ñu woolu ko? Moom mooy wax ba tey de, moo ma yóbbante.
Comme mun moom mënta live.
Moo ma yóbbante. Président Ousmane Sonko.
Comme moom mënta wax kay.
Nee na bu fekkee citoyen la, lan moo tax ay njabootam bàyyi wuñu leen ñu génn ñu séquestré këram? Gars yi dañuy rafetal rek, waxuñu lu ci dëgg, muy courage nit ñi. Moom du ne u, waaye fi ne soxla na ndimbal. Billaahi wal kitaabi. Billaahi, Sonko mooy jàmbaar, waaye lii ko dal, ku mu daloon nga caalit.
Mara, déet waay.
Barke Seydina, ah waaye man du ma fen. Man xanaa nag rus naa Sonko di ma seetaan wala ak njabootam ma koy fenal.
Sonko dafa jaaxle fi mu ne nii, et puis ñu gis ko muy football.
Bu fekkee Sonko jaaxlewul, lii ñu ko teg, Yàlla nañ ko teg sa baay. Yow mi toog daal ne li ñu teg Sonko neex ma, Yàlla nañ ko teg sa baay. Bu dee Sonko du muñkat, Yàlla nañ ko teg sa baay ak sa yaay, ngeen dund ci kër gi. Lii dafa yomb firi.
Sëñ Mara, tey da ngay saaga rek.
Te
Tey moom xaritu Assane Diouf nga.
Dama ne la lii ñu teg Ousmane Sonko, ku neen dafa neex, Yàlla nañ ko teg sa baay. Ay olof la, daa neexut. Président Ousmane Sonko, sénégalais la jébbal boppam. Sénégalais yi nag, ñii ngi naan dañ naan ko coppet yóbbet, ñii naan coppet, ñii naan fëŋŋet. Na ngeen ma baal. Waaye président Ousmane Sonko, xam nga lu mu gën a ñeme ci àdduna? Mësta ragal. Waaye bis bu ñëwoon di ko jël si, mësta riposte ak police di xeex ak ñoom. Fuñ ko masa woolu, jóg na solow dàllam di dem. Waaye nee na li tax duñ nangu mu doxal boppam ba yegg, nee na citoyen la. Te réew mi rek nag moo tax ñu koy saaga ndey, moo tax ñu koy tuumaal, moo tax ñuy séquestrer njabootam. Nee na moom jébbal na leen lépp. Jëmmam ji nag ku gëm Yàlla la, waaye lu ci Yàlla dogal neex na ko. Waaye mission bi la fa matoon a wax, dana waxaat nag, waaye wax na ko. Li fi masoon a def it def na ko. Léegi nag ñun ndaw ñi, bu ñu neexee, ñun ndaw Sénégal, xanaa xamoo suñ constitution bi dañ ko war a sensé.
Sëñ Mara, nga baal ma.
Xaaral ma wax la, waaw.
Nga baal ma de.
Waaw.
Mais franchement parler, tey rassuré woo ñu, dalaloo suñu xel, parce que yow discours bi nga nekk di def nii à la place de Ousmane Sonko, dafa mel ni tey comme quoi que Sonko dootul amati chance su def discours, wala dootul amati opportunité def discours wala wax ak Sénégalais yi.
Déedéet, man damaa def discours fàttali leen. Sénégalais fokk nga koy fàttali. Li wax ma baat boo xam ne génne naa ko fii te Ousmane Sonko lépp dama koo noté de. Amul baat bu ma fi wax ñu ne ma lii da nga koo fenal Sonko wala da nga ko sosal. Sonko nee na la man du ma jooytu fenn. Te Sonko fi ne am na ñoo xam ne bëgguñu Sonko ak Macky Sall toog, ndax bu amee rek seen àdduna yàqu. Am na ñoo xam ne bëgguñu président te Sonko, barke yonent Yàlla Muhammad, amul dara lu muy jàppal ci xolam Macky Sall. Man damaa yor njàpp nii ma toogee, ku ma taajal kaamil ma waat ko. Sonko du nit ku bon, du nit kuy toppante, du nit kuy fayantoo. Mais état wu Sénégal dañoo xamul président Ousmane Sonko, dañ koo xamul.
Dañ ko umpale.
Dañ ko umpale, lii mooy problème bi. Dañoo umpale Sonko. Sonko berkelle, xam nga ne berkelle la.
Mooy lan? Berkelle mooy lan?
Sonko xam nga ne kàkkatar la.
Kàkkatar.
Bokk na fépp. Sonko xam nga ne métis la, bokk na ak ñépp. Sonko xam nga ne international la, génnul dem campagne te tey tubaab yaa ngi koy campagnal. Néew ma la woon fii ba 2024 Sonko rek ngay dégg.
Dëgg la.
Booba tubaab yi dugalaguñ ci seen loxo de, te tàmbaleegul. Sonko turam day gën a jib. Moo tax état wu Sénégal buñ xamoon Sonko dañ naan ko hé, ñi jege Macky Sall ñooy def délégation ñaan monsieur le président na ko ñëwal ñu dem. Moo ko romb sa kër ab xeex ba ko fa dem ci kër jàmbur di àtteb xeex, kooku nuñ ko mën a tuddee? Macky du gis, du gis lu xonq, du gisub xeex, du gis xale yu Macky moo dul gis. Waa kii gis nag am réew sax boo koy dénk da nga koy dénk koy gis. Ah yéen kii di gis lépp ba gis yéen Sénégal nag na ngeen ma baal, mais ji lii lépp ñoo ko yóbbee suñ bopp.
Ba ñu demee bay fal, ñu fal koo xam ne du gis. Moom moo ko wax de.
Moo wax la.
Neen du gis lu xonq.
Mais mu ngi gis lu weex quand même.
Mais tey daa mel ni gis naa mu téye sondeel bu xonq de.
Waaw, dem na en tout cas Ukraine.
Macky, man Macky comprendre ma. Monsieur le président.
Dem na dem na Dem na ngir sàkku jàmm foofu ndax itam.
Waaw, nooy sàkkoo jàmm te sam réew yow amul jàmm?
Waaw, image yaa ngi nii ah.
Ah, lu mu yor lu xonq. Ah, tey de téye na lu xonq. Ku dul gis morso bu xonq dem ñu jox la pot bu xonq. Lii nag mooy ah, yow doo gis morso bu xonq ñu dem. Moo tax tubaab yi ku yebbu moytu leen. Ah, ñu ngi nii, moom du gis lu xonq. Tubaab yi tooñ nañ ñu, lu tax ñu koy jox muy téye pot bu xonq? Ah, xawma sondeel bu xonq la. Ah, ku ko dul gis. Moo tax mag président xamoon nañ ko dimbali, nañ ko dimbali. Kii di gis nag, di borom Basira, di borom ikma, président Ousmane Sonko, suñ borom lim njëkk a def ci moom mooy leer goo xam ne war rabbul këxbatu musarraf. Afrique mën nañ cee leerloo Afrique. Afrique laa la wax de, Afrique. Waaye di jëm mayal ñu jël kenn ñu seetal ko tamit.
Alors
Nañ jël kenn seetal ko wala ñaar ba ñett.
Xam nga émission bi dafa neex lool tey, macha Allah.